Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa distributeur Tayfort, Aslo moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak bu baax nag, te day leen di balaax. Waaw, di rafetlu lool initiative bi. Waaw, mbir mi moo mel na ne laal na ñëpp, ndax yaakaar naa ne li fi daje tey, yaakaar naa ne neexul woon a daje, waaye nag li Olof Njaay di wax ne pesum kanam nit moo koy fajal boppam. Mel na ne daal fi ne nii pes mi ñun ñëpp la laal. Waaw, léegi man de li ma ci xalaat suñu diggante ak Tayfort mooy moom ay stratégie rek lay utiliser. Donc stratégie yooyu muy utiliser, ñu it war nañ mën a utiliser suñu stratégie bopp. Parce que bu ngeen seetloo au départ, man li may wax, avant usine bi taxaw, dañu ñëwoon nekk ñu ndaw a ndaw, ay ñaari chinois ñett ñooy ñëw di la laaj naan la ñaata nga mën a jaay par weer, ñaata nga mën a jënd, kan moo leen di jaay karo, kan moo dàq jaay karo Sénégal. Yooyu yëpp ay stratégie nga xam ne dañu dem ba maîtriser marché bi avant ñuy taxaw. Donc ci stratégie bi ñu utiliser pour bi ñu jaar pour maîtriser marché bi, presque après dañ koo exploiter. Ni ñu ko exploiter mooy maanaam ils sont divisés pour mieux régner. Premièrement, li ñu njëkk a def mooy dañu xaajale, di ñu def client A, client B, client S, loolu lépp ñuy bàyyi. Mais li waral ndaje bi tey côté boobu, bu may dugg ci détail sax day gën di sori. Mais nag li ma seetlu dëgg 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 tey, maanaam li ñu yëkkati tey mooy yokk bi. Waaye bu leen jàpp ne Tayfort bu yokkee day yokkal client B bi bàyyi A bi, wala day yokkal client, day wàññil client spécial bi. Maanaam bu yokk moom tous les secteurs lay yokkal. Kon donc intérêt li ñu fi war a daje tey mooy yokk bi, parce que Tayfort bu yokkee, client spécial bi, client S B, client A bi, client C bi, ñëpp lay yokkal. Même ki nga xam ne amul compte Tayfort di jënd ci Baye Fallou Kébé wala Ibrahima Fall wala keneen, da koy yokkal, ndax bu yokkalee Baye Fallou 100 francs, Baye Fall day yokk 100 francs. Donc jàpp naa ne ñun liggéey bi buñ ko yemelee ci yokk bi, jàpp naa ne danañu war a mën a déggoo. Mais yeneen détails yoo xam ne dugal nañ ko ci day indi ab xaajaloo. Loolu lépp nag luñ mën a liggéey la, mais à long terme. Li ñu war a def tey mooy fexe ne Tayfort bu yokk, maanaam distributeurs yi Sénégal yépp lay yokkal, même ba ci client lambda mi nga xam ne day liggéey këram daf koy yokkal. Parce que as même bu dee dàq ci karo bi 100 francs, bu Tayfort tegee 100 francs, day tegaat 100 francs. Donc kon ñëpp la yokkal. Maanaam réunion bi ma gis nii, normalement consommateurs yi sax dañu waroon ñëw, parce que ñëpp ci leen bokk. Waaw, li ma xalaat nag mooy ñoom ay stratégie de guerre rek lañ utiliser pour exploiter ñu. Ñu war nañu mën a utiliser ay stratégie. Maanaam stratégie bi nag li ci jëkk njëkk mooy ñu nangoo muñ. Man damaa jàpp ne souffrir benn un mois pour gagner sa vie moo gën gagner sa vie un mois de souffrir durant toute ta vie. Waaw, loolu nag li ma ci xalaat mooy premièrement ñoom ay mag lan te ay multinational lañ. Maanaam bu ñu xeex ak ñoom dafa am nooy xeexe ak ñoom, parce que ñoom bi ñu fi doogi ñëwit dañu mel ne ay sànqale yu ndaw ndaw. Maanaam kenn jàppul woon ne Tayfort am na doole ji. Maanaam avant mu fi nekk, Baye Fall ko maire Awa Fall, maire Bounama, maanaam ñoom jàppoon na ne ñoom seen bopp jàppoon nañ ne Tayfort mënu leen dara. Xam nga loolu ci stratégie la. Nit buy ñëw ci benn dëkk day gone gone lu nga xam ne doo ko bàyyi xel, mu dem ba jàpp la ba am na lu mu lay keppe, maanaam doo mën a rëcc. Te ñun foofu lañ toll, te lii mooy suñ dernière chance pour ñu rëcc. Maanaam pour ñu rëcc nag moom lenn dong lan mën a def: fexe souffrir benn un mois wala benn 2 mois pour gagner suñ vie ci karu Tayfort bokk. Waaw, ni ñu koy defee mooy premièrement, comme li Abo Ndiaye wax, man du ma nga ñu tëb rek arrêté commande yi, mais nañ dem fexe négocier, alerter bañ xam ne ñun ñi ñi ngi alerter pour waxtaan si ak ñoom. Léegi bu ñu dégloo ci li ñu wax, d'accord ci li ñu wax, ñu continuer. Bu fekkee ne d'accord ñu ci, ñu téye suñu xaalis. As li ci comptam wala li ci coffre-fort moo ko moom. Bu ko yéenewu Tayfort, Tayfort du ci jot. Baye Fall Kébé li ci coffre-fort am nekk ci comptam moo ko moom. Am ni njaay noonu, bu ko yéenewu Tayfort du ci jot. Gis naa ne daal bu ñu fekkee négocier ne amuñu bunt, maanaam man li ma xalaat ni moom la ñuy dem pour gagner combat bi mooy boycott. Boycott bi nag dana metti lool, maanaam wax bi sax dafa metti, mais nag nangoo muñ rek, nangoo muñ rek, nangoo muñ rek yombul nag, parce que boycott moom yor 100 millions sa compte, client yi dik nga naan leen Grès Ram Tayfort laa bëgg, nga naan leen amul, jëndatuma, maanaam Loolu c'est imaginable, mais nag jàpp naa ne loolu dong moo ci gën a génne de. Yoon boo xam ne dafa jëm ci dëkk bu neex mënul yomb, mënul yomb. Nañ gëm Yàlla te bañ a warante. Waaw, nañ gëm Yàlla te bañ a warante. Bañ a warante mooy lépp loo xam ne tënk nañ ko fii, kenn ku ne nga jéem ko respecté. Dana metti lool nag. Am na ñoo xam ne sax dañ naan loolu c'est pas possible, mais l'impossible est possible, parce que Yàlla neen inna Allaha ma sabirina. Yàlla nee na muñkat yi rek laa fi nekkal, te lépp loo xam ne muñ nga ko, suñ Borom daf la koy jox. Te baatu muñ dafa sew, fu mu xëju rek amut. Maanaam lekk li muy neex neex neex, bu añ jotoon, boo ko muñee benn fan, ñaar, ñett, mën ngaa dem ba tàmm ko. Waaw, man daal li may ñaan Yàlla mooy ñun ñi nga xam ne ñoo daje fii, mooy la majeure partie des distributeurs Tayfort, nan ngir Yàlla, nan gëm Yàlla, gore, te lépp luñ tënk fii, muy négocier, muy boycott, ñu muñ def ko. Yaakaar naa ne buñ ko defee, solution dana am. Détails yu ndaw ndawaa ne moom duñ ci dugg, mais buñ demee ba liñ bëgg ci Tayfort ñu am ko, bu baax am nañ beneen organisation boo xam ne day wàccaat de base. Mais am na loo xam ne buñ ko ci daal di dugal rek, maanaam fii ñu jóge la jataay bi fantasiro, parce que intérêt Mansour Ndiaye mii du sama intérêt, du intérêt Baye Fall Codé bi, intérêt am di. Mais intérêt général mooy Tayfort chaque jour day yokk karo yi, te képp kuy jaay carton bu jaune bi, bu Tayfort yokkoo da ngay dañ lay yokkal. Kon intérêt général mooy yokkute gi. Kon li ma xalaat mooy ñun ñëpp nañ déggoo, jàppoo, xool suñu stratégie guerre yu ñu utiliser. Premièrement, man li ma d'accord, man sa proposition rek laay joxe, maanaam mooy négocier ba pare. Buñ négocier te amuñu li ñu bëgg nag, bu baax ñu doog a def boycott. Boycott c'est simple, parce que Tayfort mënul dikk ne la forcément poñe as ne ko da ngay jënd car far force. Mënu ko wax Nguti Taal, mënu ko wax am di. Te tamit day produire mais jaayut, ñun ñooy jaay. Comme kii li mu wax rek, maanaam producteur bi, revendeur bi moo koy may xaalis, ñoom ñooy produire, waaye ñun ñooy jaay. Te l'argent est le nerf de la guerre. Kon ñun ñoo yor xaalis bi, mais buñ ñu gën a dëgër nga la chinois yi dañoo dëgër, mais buñ ñu gën a dëgër, buñ ñu gën a dëgër ci business bi, buñ ñu gën a dëgër rek, dañu am liñ bëgg. Loolu man maa leen ko wax. Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Relation commerciale moom, li ma ci xamagus ne mooy toujours ki yor xaalis moo daan imposer li mu bëgg, te kiy jaay daan na ko ci fekk si. Lu mel ne Orange, suñu digganteeg Orange ñun Sénégalais yi, ba Tigo ñëwee gis ngeen la ci am. Suñu digganteeg Orange Money, ba li ñuy wax Wave ñëwee gis ngeen ni mu demee. Kon Tayfort dong laa gis mu nekk ab jaaykat boo xam ne le client est roi moom appliqué wu ko. Moom client bi, dama Yàlla jégal, waaye esclave sax lay mujj nuru. Te négociation toujours dañ naan l'argent est le nerf de la guerre, maanaam xaalis moom ci jënd ak jaay, toujours ki yor xaalis moo daan imposer li nga xam ne moom la bëgg. Waaye relation bi daal laa gisee koo xam ne yow yaay yor sa xaalis, yaay jënd, waaye yaay topp sa ginnaaw ki ngay jënd daw, mu lay teg lu ko neex ci ni mu ko neexee, du la ci laaj sa avis. Da ngay jékki-jékki rek ñu ne la vendredi karo sàngam ak sàngam ak sàngam dina yokk 100 francs wala 10 dërëm, jeex na. Inaction bi nag, maanaam ñàkk def dara gi ci loolu, xëy na man moo ma jaaxal lan moo ko waraloon. Waaye damay gis ne comme ñàkk intérêt yu wuute yi xëy na ci la bokkoon, waaye bi mu demee ba daj ba laal ñëpp, gis naa ne ñëpp a jógandoo. Kon loolu daal xam naa ne li ci am solo mooy pour tënk, ñu xam ne intérêt yi benn la, grossiste ak détaillant ak kii nuuroog carreleur ak sénégalais lambda bi, client bi nga xam ne kër la yor di karo rek, moom ñoom ci intérêt benn la. Parce que même ki jaayut, bu karo seeree, bu sa kër tollee ci karo, boo ko waroon karo ci weer, mën koo karo ci 6 mois wala ci at pour dëkk ca. Kon intérêt bi de façon générale Sénégal gépp la. Bu kenn de man bon groupe A la bokk, yëfi B la concerné, kon man sama yoon nekku ci. Il faut ñu gëm ne lu général la et puis lu yitteel Sénégal yépp la. Waaye ñu xam aussi doole ji ñu am mooy jëndkat yi. Nit kuy jënd toujours moom kiy jaay da koy neexal naka jekk, loolu la commerce baaxoo. Ñàkk a xam loolu nag xëy na souvent ak ñàkk xam doole ji ñu yor mooy tax souvent lu mel noonu di am suñu diggante ak ñoom. Waaye daal lii am rafet naa ci njort ne buñ fi jógee solution dina am, incha Allah.
Parce que combat bii nii, buñ ko ratee, loolu moom mooy jaratul sax ñuy woo ay nit naan nañu def lii wala leneen. Ñoom à chaque fois lépp ñoom lu ñuy def wala lu ñuy xeex, ñoom ñu ngi koy gagné. Léegi nag ñun ñoo ci des. Il faut ñu toog ñu waxtaan ak ñoom, ndax li nga xamante ni moom la demee, lu ñu wax nii augmentation, d'accord, bañuñu ko, mais nañ ko teg ci ay normes, ñu xam ni lii ak lii moom moo tax ñu augmente. Mënuloo 2 semaines yu nekk wala chaque vendredi ñu ni yokk nañu. Yow da ngay am problème, yow mi nga xamante ni yow yaay écouler marchandise bi, ndax yow yaa nekk sur le terrain, yow yaay rencontrer ay nit ak ay clients, te problème yooyu yëpp yow yaa koy xam, ñoom duñ ko xam. Deux, ñu ni léegi dañuy restituer encore 1 % bi nga xamante ni moom la la doon jox. Léegi cela veut dire que ni yooyu yëpp bu jàllee ci ristourne bi nag, moom foofu nag la ñu jëm nag. Su ko defee nag léegi loolu bu boobaa combat boobu dootul neexati xeex. Li nga xamante ni moom la ñuy war a def mooy ku si nekk ak foo mënti nekk, Nga takku, nga fullaal lii, nga takku joxe si lépp loo mënti def, incha Allahu rabbi, lii pour que lii bañ a jàll, wala lii même su jàllee ëllëg leneen loo xamante ni bëgg nañ koo teg, incha Allahu rabbi, daan ñu ci sóor, daan ñu ci xool. Te loolu nag kenn duñu ko xeexal, kenn mënu ko, ñun kese ñun ñoo ko mën a defal suñu bopp. Ñun kese ñun ñoo mën a xool li nga xamante ni lii nii jaadul ba liñ ñuy teg metti na, ñu jéem ko xeex. Ku si nekk daal na nga bàyyi xel ni lii sa xeex la. Foo mënti nekk na nga xamante ni lii sa xeex la, na la jaral lu nekk, na la jaral lu ne, ndax parce que avenir moom moo taxaw, sa avenir. Te ay nit mënuñoo jóge feneen ñëw fii nii, après yow à chaque fois ñu lay teg loo xamante ni mooy loolu. Mën nañ comprendre benn camion boo xam yaa ngi ko daan jëndee 7 millions, ñu ne la léegi yow di nga si am temps, ñu dem ba mu yàgg saar camion boobu ñu di ko yokk, di ko yokk ba léegi mi ngi 12 millions wala 11 millions. Yow li nga daan am, ñu ne léegi loolu nga doon am ba pare, léegi ñu ne léegi dañ koy wàññiwaat encore, au lieu que ñoom ñu yokkal la. Ah, lu mu gàtt gàtt ristourne ñu ni 2 % la, lu mu métti métti waroon nañ ko mën a def 3 % wala 3,5 % wala 2,5 sax pour cent sax au moins. Mais yow ñun la, yow ñun dañuy yokkaat ba pare, yow ba pare yow la nga doon am sax lu ndaw loolu noonu ñu la si doon toftal, ñun dañ koy wàññiwaat. Xam nga loolu tamit métti na. Léegi nag loolu pour ñu am solution, pour ñu mën a waxtaan ak ñoom pour que loolu mën a dañ, wala dans l'avenir ñu bañ a posé waat acte yu demee noonu, ñun ñoo mën a booloo suñu biir ñu waxtaan, ah, pour que ëllëg loolu dootul amati.
Yow koo xam ne yaa koy may xaalis, moom mayuñu xaalis. Bu ñu fàtte loolu, Twyford mayuñu xaalis. Twyford su suñu xaalis la ñuy delloo, ñun ñoo koy jox, ñun ñoo koy jox liñ koy jox, mu xool mensuellement liñ ko jox, mu ne ñu xaaral ma sarax leen ci. Foofu lañ nekk ak Twyford. Kon nañu xam ne combat bi, képp ku beru jàpp ne dara nga ci, bu ñuy nappaaje yow la ñuy nappaaje, parce que mbooloo kenn mënu leen faagaagal. Mais ku ci beru, bu ñu demee ne xam ne kii beru na, bu lëgee fële lañ lay falax ànd ak mbooloo mi. Kon nañu jàpp mbir mi comme jàpp ko sunu fukki loxo, bañ ci ragal nag, bañ ci ragal, parce que xeex moom guerre moom guerre la rek. Waaw, xeex moom xeex la rek. Man moom xeex bi moom, incha Allah, 100 % maa ngi ci biir.
Chinois yi ñoo ñu jiitu ci commerce bi ñu dem demuñu, te seeni état dañ leen di jàppale. Ñun suñu état jàppale wuñu par rapport sax daf ñuy xeex, parce que man bu fekkente ne chinois bi ñëw na, am na projet yoo xam ne bu ko bëggee dugal ci commerce bi, waaye dëkk bi am na ay commerçant, nga woo leen ne leen kii nangam ak nangam la bëgg, lu ci seen xalaat. Commerçant yi danañ ko jox xalaat boo xam ne commerçant yi ci suuf di détaillé ak di jaay en gros duñ perte, parce que chinois bi warul woon di jaay n'importe qui. War nañ ko organiser ba lu mu néew néew Touba dana fi jaay 10 personnes yoo xam ne moo ñuy jaay ñun waa Touba. Def ko beneen région, def ko beneen région, nga xam ne si ne su fekkee ne 10 personnes yi ci Touba, man dama bëgg a jënd, man Galas Ndiaye, 10 personnes yi ñëpp aw ma, ñëpp am na ma ak ñoom jàmm, wala ñëpp mën nañ maa jaay, wala ñëpp mën nañ maa, pourcentage day wuute. Mais bu fekkente ne ku jóg mu jaay la, ngay jóg ñëwaat di jaay li la neex, problème du fi jóg.
Waaye nii ñu def dafa am solo, ndax dañuy xam ne mbir mi yitteel nañu. Ku nekk bàyyi ko fa nga nekk ñëw, loolu day war a ne mbir mi yitteel na la. Waaye bu fekkee ne la nga yor dalaa jege, daanaka bu diw waxee daanaka da nga ne jërul may wax, mooy groupe yi. Donte am na solo ndax mbir mi fa la jaar ba na, waaye lii ñu def tamit am na solo. Di wax ne tamit lii ñu fi dajale nii, di ñaan ñun ay gor lañ, lépp loo xam ci tënk nañ ko fi, ku nekk jéem a sàmmonte ak loola, ndax ñoom ka dañoo nekk ñoo xam ne dañoo doy waar lool. Man ñoom laa gis ne ñoom ngay jëflanteel, waaye duñ mës a ñëw ci yow naan ban problème nga am ci njaay mi. Musuma koo gis de. Toujours buñ dikkee ñi ngi xool na ni fexe ba jaar ci sa kaw rek. Ba ci fi mu ne gana gee ñu njëkkoon nekk, gis ngeen ne ña ngay fay buub seen bagage jëm si fii ci ñun, donte ñu ngi fi, waaye dafa mel ni ñi ngi ñëw. Wax nañ ma ko ci loo xam si ci lu wér laa ko amee. Kon nag ñun fan jëm ak ñoom xamaguñ ko, waaye ñoom xëy na ñoom xam nañ ko. Kon nag ñun war nañoo farlu bu baax a baax, gën a booloo, gën a jàppante bu baax a baax, te gën a sàmm kàddu yi baax a baax. Mbir mi du lenn kenn, yëfi ñëpp la, ñun ñëpp ko bokk. Ndax yii ñu fi tudd ay ristourne xëy na baax na ñi nga xam si xëy na agsi wut ca ñoom, waaye ñi nga xam si ñoo jot ristourne yi Buñ jotee xëy na oto yéen yebal pour leen ci jaay, di ci jaay ñooña, gasoil ba ca wàññeeku yëpp ak yombatal ga, xëy na ci ressources yooyu lay jóge. Buñ xëyee ndaggu ko, yaakaar naa lan la doon jaay, yow mi jaayaat, ragal naa ne ak copp ko doon na ca am, donte mbir mi nag fépp lay sooxe.
Effort pour man, chinois moom xamuloo négocier, parce que li nga bëgg a def moom da nga koy def rek, ndax moom li mu bëgg a def daf koy def. Suñu jiitalee négocier ba jiit négociation ba jógee fii nii demaat defaat organiser waat pour mën a boycotter du yomb, ndax ku ci nekk bu xasee ba ñibbi ba toog këram, bu lu ñu fi jëlul décision def ko tey rek, boycott bi bu ñu ko deful tey rek, pour man dootul yomb. Te comme suba la set, nee nañ dañuy commencé yokk bi suba, suñu commencé wul ak ñoom boycott bi suba, doo yokk bi moom pour ñu dindi ko moom dootul yombati. Man daal loolu laa xalaat. Pour man daal boycott bi moom moo gën a nekk farata, te ñëpp tamit ànd ci respecté ko tamit. Waaw, mais négociation ak chinois moom, chinois moom respecté wuñu. Lu ñu xas ba jël décision def rek, ñun tam ñoo moom suñu xaalis. Taillefort lebaluñu kii, ñu ñoo war a xool lu ñu arrangé ñu def ko. Li ñu arrangé mooy comme ñoom bu ñu yokk dañuy xëy xëy yokk, ñun tam nañ jël suñu décision bopp, jéem a kii, ñun tamit jéem a boycotté, toog seetaan leen. Bu ñu ootee nag, su boobaa ñu xool ñan ñooy dem waxtaan ak ñoom, mais na boycott bi jiitu. Man loolu laa jàpp. Jërëjëf.
Ba Taillefort di jaay graisse rame 2500, 2200, ñu xëy mu def ko 2300, ñu wax mu ne ko wàññi, mu lànk def ko 2400, ñu lànk mu def ko 2500. La ACCS jóg, Pape Silla, Youssou Niang, Amdi Ndiaye mi bâtiment plus ak man ñoo dem ne dañuy dajeeg ñoom. Bañ demee ñu rencontré directeur commercial bi, waaye am léegi nii du ma bàyyi may fen. Ba ñëwee di wax, waa ji daanaka déglu sax defuñu ko. Daf nañu négocier wu ma, man li ma bëgg laay def. Man waxuma la sax yokk gi, mais dama booba programmé gutoon boutique yi. Mu ne léegi damaa am programmation sax 60 boutiques, yaa ngi dégg, am ni yu ma war a def ci région yi. Ba keroog dañoo tiit ba ñun dañoo jaxasoo, ñun la ñu indi woon sax daf ñu naqaral ba tegal ñu ca leneen. Man damaa mujj man loolu Youssou Niang dafa naroon xeex ak moom. Youssou Niang dafa doon boole ko reewande goo xam ne ak indiscipline boo xam ne jóg bàyyi ñu fa dem yoonam, wàcc ci suuf, faaletu ci ay gan yu ñëw ne dañuy négocier. Kon pour dëggal li soxna Jaxu wax, wallaahi man luñ ci def rek baax na, man awma ci problème. Mais wóor na Yàlla buñ fi nekkee di yo di layam layam yi ni ko dàmbooj di waxe, da ko yóbbuwaat 3500 graisse rame. Te nag dafa am loo xam ne mbéjum kanam ñun ñoo nekk en position de force, ñun ñëpp ñoo ko wax. Est-ce que Taillefort bi muy ñëw fekk ñu fi ñu toog, dafa fekk ñun kenn ku nekk yoroo dërëm mu jox mu lay lebal ba nga am xaalis? Mais dafa fekk gaa yi yor xaalis. Il faut qu'on dise la réalité. Dafa fekk gaa yi yor xaalis di jënd. Ay ñoom Baye Fallou, ay ñoom maire Awa, ñoom maire Bounama, ñi ñu doon lebal kar yi sax, bi Taillefort ñëwee loolu dañ koo ñàkk. Ñun bu ñuy remercier kay, ñooñu sax la ñu war a remercier, ñun commerçant yi ndaw yi, parce que tey ñooñu ñoo ñuy jox bu ñu amee 2 millions, ñu jox ñu valeur 20 millions wala 30 millions, ñu jaay di fay num ñu neexee, suñ jeexee ñu joxaat ñu. Mais koo xam ne dafa ñëw, boo doon jënd 500 millions, boo manqué 10 000 francs du la chargé, nga taxaw naan damay négocier ak moom. Mais quand même, ah, 2200 ba 3500 actuellement, boobu ba léegi mi ngi koy yokk, négocier wuñ ba heure bi ñu naan dañuy dem di négocier. Sëñ bi dafa am loo xamante ne si wurta am xaar. Ñii ay baadoola lañ, nañ ko wax te dee, ay baadoola lañ. C'est sûr que Baye Fall moo ma leen gën a xam, Ibrahima Fall moo ma leen gën a xam, Nguti Taal mi moo ma leen gën a xam, xam nañ ne ay baadoola lañ. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne jotoon nañoo jënd, man loolu waxtaan naa ci barki dem ak ji lay bi, mais daal ñoom bañ nañ ko ba bu ñuy yokk dañ lay programmer. Loolu stratégie la, loolu stratégie la. Duñ ne la kat suba damay yokk, dañ naan la semaine prochaine dañuy yokk. Bu fekkee par exemple le premier la, dañ naan la le 10 dañuy yokk. Ci biir 10 jours yooyu nga tiit tëb, Jili tëb, Cheikh Bousso tëb, Galas Ndiaye tëb, Baye Fall ku ne tëb, ne i nañ dem jënd, nañ dem jënd, nañ dem jënd, nañ jënd, kenn ku ne jënd, mu daal di englobé ay milliards am. Gars yi dem feesal seeni dépôt, ah, mu am bénéfice am, gars yi continuer di jaay di jaay. Le temps que ngay jaay bay jeexal la nga am ci bénéfice, mu dellusiwaat ne la date sangam danaa ko yokkaat. Nga jëlaat xaalis boobu roofaat ko di to naa jëndaat, naa jëndaat. Mais pour quelle raison? Mais loolu leen may xaalis. Pape Moustapha Niang wax na ko ci groupe bi, déglu ngeen ko. Nee na am na waaju liggéey Taillefort, ab chinois bu ko wax loolu, mu ne ko: "Yéen, pourquoi ngeen ñuy def lii rek?" Mu ne yéen a amul fulla. Nit kay bu fekkee da lay jaay ne la bis sàngam damay yokk, nga dem jënd la ëpp la nga daan jënd kay, day continuer di yokk rek, day continuer di yokk rek. Il faut savoir arrêter quand même.
Am na loo xamante ne si nii man de, man sama proposition, sëñ Mansour Baye Fallou, lii soxna jox wax, su ma sañoon dès demain, du mooy lundi, ci la ñu dugal ñoom, ci la ñu entré en vigueur seen tarif. Ñun tamit ñu entré en vigueur suñu boycott, ñu boycotté pendant un mois. Yalwaankat bi nga xamante ne dafa nekk ci mbedd bi sax, bu fekkee Yàlla joxu ko lu ko bëgg di ñu saraxul sax, Yàlla dana ko jox lu mu lekk. Asama koo xam ne ab denc nga lu mu bon bon benn 500 000 wala benn 1 million ci sa compte. Nit ki da nga ku bëgg akara da ngay ñeme kaani, ku bëgg lem da ngay ñeme ay yam. Bu fekkente ne dañoo bëgg a xeex ak waa Taïfort, il faut que ñu nangoo takk suñu biir, boycotté leen. Man daal loolu la amul loolu. Wasalaamaaleykum.
Bokk na ci li ci njëkk mooy contrat boutique spéciale bi ñu signé, ñu changé contrat bi. Contrat boo defee 70 % ci boutique bi, moom mu may la 30 %, war ngaa am droit def ca beneen carreau. Bu loolu mënul nekk it, nga xam ne 100 % Taïfort la, war ngaa am droit carreau boo amul nga teppi ko. Mais am carreau boo xam ne amoo ko, client bi ñëw bëgg ko, nga ne ko awma ko, da koy wuti faneen. Yow da ngay dàq client bi, taf carreau yoo amul moom. Client am na carreau bu mu gis yi ci des du rafetati ci moom. Kon war nañ cee am droit, même boo ko deful sax war ngaa am droit bi. Mais ñun amuñ benn droit. Ñoom nee nañ sax carreau bu ñu tegee fii côté carreau yu bleu yi, côté bi amoo droit jël benn carreau bleu yóbbu ko ci carreau bu jaune bi. Ñoom ñoo xam seen bitig nu ñu koy tegee. Loolu lañ ma wax. Waa ji nee na ma de xanaa daal lenn mën naa ma ne ko saa waay yow saa yoo paree ba dem soyoon ba defar sama bitig ba pare, man danaa tege samay carreau nu ma neex. Man ma kon may ma ëllëg su ma ñëwee bay photo bay vérifier, may ma ma tafaat samay carreau, photo ko, envoyé leen ko, nga def lu la neex. Kon ñun am kon contrat bi mooy amuñ droit sax teppi benn carreau jële ko fii def ko fii. Loolu dafa war a jeex. Ñaareel bi mooy ristourne bu ñu am muy 2 % yi, boutique bi moo ñu ko may. Waruñ ñoo conditionné wu ci boo jaayul 100 millions doo jot ci ristourne bi. Képp ku am boutique, même boo jaayee 1 million ci weer bi, da nga war a am ristourne, ndax boutique bee la ko may. Mais bu fekkee dañu la conditionné boo jaayul 100 millions doo jot ristourne bi, kon day mel ni boutique bi amatul sens nga di ko signé. Kon 100 millions yi moo ñu conditionné, mais boutique bi conditionné wu ñu. Loolu dañ koo war a négocier, ñu xool képp koo xam ne am nga boutique, signé nga boutique ba pare, boo jaayee 2 millions wala 5 millions da ngaa war a am ristourne. Ndax loolu 100 millions yooyu ñuy tegal ay 200 millions moo tax wanteer bi bari. Ndax jilley mi buñ ne ko boo jaayee 100 millions da nga am 10 millions, jilley jaay 90 millions benn journée des ci. Jilley bu naree perte 10 millions, jaral na ko jënd camion boo xam ne camion boobu dana ci perte 3 millions, wanteer camion bi ngir jot 10 millions. Calcul la, bu perte 3 millions gagné 10 millions, gagné na, gagné bu jëlee 10 millions perte 3 millions, ñaata la gagné? 7 millions. Calcul la. Moo tax wanteer bi bari, nit dana jaay perte ngir lan? Ngir am na 10 millions bu mu séntu. Loolu nag bu jugoon, jilley dana jaay ci xel mu dal, jot ristourne ba noppi, client bu ñëw dana waxaale yow prix boo xam ne prix bu normal lay doon. Kon loolu ñun dañoo war a bokk boole ci point yi ne ko képp ko am boutique spéciale, ku signé contrat bi, da nga war a am ristourne même boo jaayee 1 million ci mois bi. Beneen bi ma ciy teg mooy bi ma jàpp ne war nañu ko waxaale mooy yokk saa yu amatee bañ d'accord ne dañoo war a yokk ak moom, war nañoo xam sabab bi, war nañoo wax ne ñu lii moo tax ñuy yokk, mais du ci ay message dañuy envoyé suba dinaa yokk, pare pare ci mu jeex. Loolu war nañ koo xam. Beneen bi mooy 1 % bi, ñu def luñ man pour mu dellu si, ñu def luñ man pour 1 % bi dellu si. Bu ko mënta yóbbu 2 %, 1 % bi moom dafa war a dellu si. Bi ci toppaat mooy ngir Yàlla mu dimbale ñu di ñu jox suñuy facture, ndax ñun ñii ñëpp ay bon de livraison rek la ñuy jox, këyit yu jaune yooyu nga xam ne bu ñëwee mënoo cee comprendre dara. Nañ ñuy jox suñuy facture, même boo ko réclamé wul. Man réclamé naa ko ba taay, ñu ne la bala boo dugalee commande bi da ngay réclamer facture. Réclamer facture mooy lan? Da nga koy réclamer pour ñu jox la ko. Facture yaa ko moom, dañ ko war a booleeg chauffeur bi, bu ñëwee ñu jox la sa facture, nga calcul sa calcul, def li nga def lépp. Kon loolu it dañ ko war a teg table. Li tax ñu war ko réclamer mooy dafa am point yoo xam ne moom da ciy sàcc état. Ndekam moom day sàcc état, dañoo war a ñëw ni ko ñun lii xam nañ ko. Yii yëpp bu ñu ko tegee, xëy na du yëpp lañuy d'accord, mais dañoo war a teg 10 au moins ñu d'accord ci 5 yi, ndax loolu ci bokk na ci sàcc état mooy ñàkk ñoo jox facture. Loolu it il faut ñu teewal ko table ne ko léegi sax dañoo soxla suñuy facture. Xëy na bu demee ba gis na ne ah, facture yi moom kenn waru koo laal, dana am yum ñu accordé. Kon dañ ko cee war a boole. Bi ci toppaat mooy bi ma ci bokk na ci ma ci naqari mooy seen représentant yi ñëw ci suñu boutique yi di fi toog di déglu li ñuy jaayee. Loolu dafa war a jeex. War nañoo am yeewu koo xam ne bépp représentant bu ñëw ne saa waay salaamaaleykum, am na jaay, daal jël seesam toog, nga ne ko demal xaar ma fee, xaar ma ci buntu bi wala xaar ma ci sama bureau, waaye warul toog ci comptoir bi déglu ngaan client bi 3300 mu naan saa waay yow kat li nga jaay karo bi baax na. Loolu dafa war a jeex. Ak dugg gi ñu dugg suñ dépôt yi di photo dépôt yi, loolu it dafa war a jeex, ndax ci la ñu xamee ne Baye Fallou mii kat am na stock gu 16 océan bu mag a mag. Ñu lijjanti ba xam Baye Fallou mi ngi jaay 35 000 16 océan, am na ci stock bu mag, ñoom dañ koy wàcc 34 000 pour daaneel Baye Fallou. Noonu la ñuy def, dañuy du question seen karo dong la ñuy xool si de. Ndax waa ji bi man bi ma laajee seen photo yi lan la, waa ji dane ma ñun dañuy def chaque semaine dañoo war a tourner ci bitig yi, chinois bi ci photo yi lay xamee ne ñëw naa ci bitig bi.
Mu ne ko yow chinois bi wóoluwu la kon, boo ko woowee ne ko, boo ko waxee ne ko ñu naa ci bitig bi du ko gëm. Waaye léegi chinois pour mu xam ne ñëw nga ci bitig bi, léegi yow photo wala ak man looy photo ay stock, mais dugg photo xool carreau indien, Mansour mi ko daa mel ne carreau indien bi bari na de Mansour. Loolu yooyu dañ ko koy envoyé pour wan ne ko kii mi ngi jaay indien, mi ngi jaay diw ak diw, mu xool nan lay daaneele marché bi. Ndax indien ak chinois ay Ablaye Besi chinois yi yëpp daa émail espagnol yi daaneel na ko, chinois indien yi émail indien yi daaneel na ko. Yooyu yëpp foofu lañ koy photo, di photo sa dépôt, di ko envoyé, mu di ko produit, di ko wàññi ba mu daanu, mu yéegalaat ko. Ndax émail moo gën a yomb graisse rame, léegi émail moo gën a cher graisse rame. Loolu donc ndax xas na ba daaneel ko. Loo kon loolu il faut ñu boole ko ci, mooy ñu bàyyi di photo suñ dépôt yi. Bi ma ci xalaataat, xaw ma nag ba xam da ngeen ci d'accord ak man, mooy quantité bi ñuy livré ñu fixé ko. Bu njëkk defoon nañ ko, mais dañ ci jugaat. Neewoon nañ dimension bu ne boo ci amul 1000 mètres duñ la ko jaay. Loolu it dañ cee war a delluwaat. Fiance boo jëndul 1000 mètres wala graisse boo jëndul 1000 mètres duñ la jaay, ndax borom chantier ak entrepreneur ak carreleur yëpp léegi dañuy dem di jënd, ndax lan loo indi ñu jaay la. Loolu it dañ caa war a delluwaat. Am na quantité boo xam ne boo ko amul usine bi warul la jaay, da ngaa war a jënd ci revendeur bi, ci distributeur bi. Loolu it war nañ ko teg ci point yi ci li ma jàpp. Bi ma ciy mujje mooy seen commerciaux yi nga xamee ne dañuy facturer ci turu jàmbur te borom compte bi du ko yëg. Loolu it xeetu sàcc la. Mooy man damay nekk A, kii nekk S, S moo gën a yomb, ma wax ak moom ba mu facturer ma ci compte S, compte jàmbur boo xam ne borom compte bi du ko yëg, ndax ñu bari duñu contrôler seen compte, ndax man sama prix day wàcc, après ma am lu ma ko neexal. Seen commerciaux yëpp léegi yor nañu ay oto. Bureau boo demee ñu gars yi jigéen ña fa nekk ñëpp léegi ñooy oto, ndax lan ay deal la ak commerçant yi seen diggante yu ñu lay proposé, nga leen facture, ñu leen facturer ci compte jàmbur. Loolu dafa war a jeex. Loolu yi dañ ko war a ba xamal seen waa bi ne ko commerciaux yi dañuy facturer ay nit ci ay compte jàmbur, loolu yi dafa war a jeex. Bu fekkee nag man maa bàyyi sama compte dem jënd ci compte jàmbur ne ko defal ma ci compte, loolu ñu ñaar ñoo ko seq. Mais ñu facturer ci compte diw te borom muy démb li comme li sama benn kii ki dugaloon facture ci kii bi ci groupe bi, borom facture nee na yëgu ko. Borom tur bi mu xoolee facture bi gis turam, nee na yow facture bi xamul fan la. Baye Fall mi dañ koy indil facture yoo xam ne day xam doo xam lii kan moo ko facturé ci compte am. Mais ndegam moom am na comptable, day def comptabilité, dana xam bii ak bii kan. Mais ñi nga xam ne amuñu comptabilité dañuy jënd nii rek dem, dañuy jënd seen compte duñ koy. Boo defee impôt mën na ñëw dóor la impôt boo xam ne xamoo kañ la, ndekete ay facture yu ñu facturé sa compte la te xamoo ko. Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Kon daal man point yooyu laa gis ne war nañ koo boole ci négociation bi. Ko am loo ciy dolli nga dolli ko ci, waaye daal war nañoo voté xool ba xam dañuy grève wala dañuy négocier. Luñ ci jël dañuy boycotté wala dañuy négocier. Buñ ci jël incha allah ñu appliqué ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man daal am na loo xam ne bëggoon naa koo wax, mooy dafa am loo xam ne man bëggoon naa ko wax, mooy lenn, mooy dama bëgg ñun pour ñu gëm suñu bopp. Ñun ñi fi toog nii pour ñu gëm suñu bopp. Xam nga buñ fi nekkee naan ay kii day def lii, kii day def lii, bu fekkee ni kii dafa am camion suba, après keneen day def lee keneen, non, loolu du noonu. Dañuy gëm suñu bopp. Ñun ñi fi nekk, man ak Baye Fall ak ñi fi nekk ñëpp, dañoo nekkoon nekk di dund ni ñu bëgg a dundee, te booba gisuñu woon ñii Taillefort daan jaay li ñu daan jaay. Man bu fekkoon ne bu suba dañoo wax ne bu kenn na commerçant yëpp bàyyi jaay, bàyyi jaay Taillefort, man maay ki xam ne maay njëkk wax waaw, d'accord naa, d'accord naa. Suba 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 ñu ne na ñëpp bàyyi jaay Taillefort, parce que xam nga li ñuy wax nii, il fallait que ñun ñu gëm suñu bopp, affaire bi suñu soog a dem. Te man li ma gëm mooy dañoo war a commencer boycott. Man loolu laa gëm d'abord. Waxuma nag ne képp ku fa am sa, képp koo xam ne nii da nga defoon sa versement, bul dem jël say camion. Mais li ñuy wax mooy li sëñ bi wax léegi, suba bu benn xaalis dugg ci compte Taillefort, loolu mooy important bi. Suba bu ñoom seen xaalis bu ko dugg, suba bu seen xaalis bu seen compte bu ci xaalis dugg, loolu mooy important bi. Te aussi man ma gëm Abdou Ndiaye, gëm la santé, gëm ne li ma wax foofu la kiy nekk, foofu la kiy nekk. Loolu mais man fekkee ne man Amdy Ndiaye gëm naa Amdy Ndiaye, mais man gëm ma kii wala gëm ma la sànq wala gëm ma Baye Fall Kébé, loolu duñ dem. Damay man fi ma nekk damay gëm ne fa la Gas Ndiaye nekk. Loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji. Dañoo war a commencer boycott. Aussi tamit il faut ñu fal benn bureau, il faut ñu far bureau, il faut ñu far bureau, ñu wut njiit. À partir d'aujourd'hui il faut ñu far bureau, il faut ñu am bureau tey tey tey, ñu am njiit tey. Waaw, loolu il faut ñu am ko, loolu il faut ñu am ko. Waaw.
Dañ ne neexul, waaye li kiy wax léegi mu metti un mois te neex li des ci dund gi lépp moo gën mu neex un mois te metti li des ci dund gi. Léegi loolu nag décision bi ñu jël nga xam ne moom la ñu ëpp jël, ñi ma joxoon seen kàddu te teewul ne luñ jël ànd nañ ci, dinañ leen ko informer. Biñ defee vote bi, liñ jël mooy boycotté 2 semaines renouvelable.
2 semaines mooy ci 2 semaines yi bu ñu amul li ñu gënal, mën nañ koy yokkaat ba un mois. Waaye 2 semaines yi, suba sax bu ñu amee lu ñu gënal, dañuy arrêté boycott bi. Loolu nag yaakaar naa fii ñi fi teew ñëpp xëy na ñi ngi ci groupe bi, ay benn benn ñoo ci bokkul yaakaar naa. Te ñooñu incha Allah danañ leen dugal. Buñ ma defee signe ma dugal leen, xëy na mën naa leen a fàtte. Lépp information bi dañ ko dugal ci groupe bi, dañ ko dugal ba ci groupe ACCS bi ne mbooleem distributeur Taïfor yi, ñi teewoon ak ñi teewul ñëpp jël nañ dogalu boycott suba 2 semaines incha Allah à partir de suba. Boycott bi nag dañ koy leeral. Am na ñu fa am commande ba pare, moomuñ seen oto, dañoo loué oto, amuñ droit dafa téye oto jàmbur 3 jours, 4 jours. Nañ génne seeni commande ndax fay nañ ko ba pare. Chinois ba ca Chine yilif ñi nekk fii xamul oto bu génn ak oto bu génnul, lim xam mooy compte bi dara duggul. Kon à partir de suba bu dara dugg la ñu war a wax, mais oto bu fa def un mois chinois ba lijjantiwu ko moom, nañ lijjanti loolu. Ñaareel ba mooy luñ mën a lijjanti ba xam ñi fi teewoon ak ñi joxe seen kàddu, ku ci def commande nañ bis ni ko tey bokkutoo ci ñun. Moo xam ñi ci usine ba wax ñu ko ne ñu diw def na commande, wala ñi ci bureau ba, te danañ am ñuy contrôler loolu, danañ lijjanti ba xam ko loolu.
Dañ koy am.
Ñaareel ba mooy
Dañ koy am, waaw, bàyyi la nag, dañ koy am.
Dañ koy am.
Dañ koy am usine ba, waaw.
Ñetteel ba mooy képp koo xam ne def nga loo lu deful bañ génn la ci ñun, ëllëg lu la Taïfor teg suñu yoon ñëw ci, bul ñëw ci bureau bi, bul ñëw ci ñenn di ko ca wax. Bi ci topp mooy point yi ma limoon, su fekkee am na lu ñu ciy dindi, ku ci bëgg a dindi dara wala nga yokk ci dara, da nga ñëw nga wax ko. Bu ñu jógee ci loolu, ñu formé bureau boo xam ne dañ ne bu ñu Taïfor woowee ñii ñooy dem, bu ñu Taïfor woowut it ci biir grève bi ñun danañ ñaan audience dem, waaye duñ grève ba noppi toog, danañ ko yëgal ne ko grève nañ, dañoo soxla toog ak yow. Ci diggante bi avant ñu koy yëgal, bu ñu woowee nañu li xew, ñu ne ko lii moo xew, dañoo soxla toog ak yow. Bu ñu demee toog, ñu ne ko lii ak lii la gaa yi bëgg, mu dox ci baax na, bu ci doxul ñee ñu xool na nuñ defaat. Bu jaree ñu dajawaat sax, daf koy jar ñu dajawaat. Buñ ne rek daje yombul, bu jaree semaine prochaine ñu dajawaat fii, Yàlla xam na ne daf koy jar, ndax fii ñi fi teew ñëpp ñi ci ëpp am nañu oto wala am nañu njëgu oto, ndax képp kuy verser Taïfor 50 millions par semaine wala par mois am nga oto wala am nga njëgu oto. Kon teew bi il faut ñuy teew. Loolu nag laa doon tëje di wax ne nañ jéem a xool nan ñan la ñu formé, ñu ne diw ak diw ak diw yéenay dem bu ñu Taïfor woowee. Bu ngeen demee lii ngeen fay wax, ñooñu toog, moo xam ne ñoom it dañu formé seen bureau, seen groupe WhatsApp seen biir, di waxtaan seen biir ba bañ a àgg, wala dañu toog ci taabal waxtaan seen biir ba tënk li nga xam ne moom lañ fa jot a am. Bi ci mujj mooy ñii ñëpp kon d'accord nañ ci ne dañuy boycotté. Fooy bii bind nañ ñi fi teew ñëpp, xëy na ay benn benn lañ fàtte, xëy na kuñ fàtte buñ la woowut nga fàttali ñu ko. Waaye dañoo bëgg kenn ku ne nga ñëw fi sa tur nekk nga signé fa, ñu xam ne diw mii signé na ne day boycotté 2 semaines, ba nga xam ne amul maa waxoon ak waxuma. Këyit wii dañ koy garder, kuñ gis nga jënd, ah luñ la wax nag yow, fu ñu dugal saw tur it yàq sa deret yow, te xam ne yow ci défaillant yu mag yi nga bokk, waaw.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.